Loolu la, loolu moo di loo wax rek nar, waaye wax lii te nar leneen, loola moom du noonu. Loolu wuruj la, fecci kóolëre la. Dénkaane Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko war a jëflante, dañ ko war a jëfe. Kooku ci jëf yi topp Yàlla la, bàyyi yi ñaaw ya. Kon jëfandikoo li ñu Yonent bi dénkoon, kooku kóolëre la. Ñu ci war a liggéey, war a fàggu dund. Miqdaam doomu Maadi Kariba la, dafa waxoon ne dégg Yonent bi naan: maa akala ahadun taaman qattu xayran min amali yadihi, wa anna nabiyya Daawud kaana yaakulu min amali yadihi. Kooku Buxaari moo ko indi. Dina amul kenn, Yàlla moo fasante ñoom kóolëre, nan sonna la ca génn ñu lekk ko mu lew. Man laa yaamal laa yaakul la arab lépp, ku liggéey du lekk. Dana lekk, bu fekkee liggéey ñu ne du lekk, dana lekk gaa, waaye lekkin wa moo dul sell. Benn mu sàcc ko wala mu toppale ko. La gën a yéemu ngay dégg benn waay rek, benn waay bu sant Jaw naan: ah, xaalis dañ koy lijjanti. Lijjanti wóorut, waaye dañ koy liggéey, waaye lijjanti loolu wóorut. Foo fekk lijjanti kat, bu yàggee moom mooy léegi. Loolu rek kóllëre la, bokk na ci matal kóllëre ba tey tabe ak joxe, ndax royee ko Yonent bi rek, ndax dañoo jël ci moom kóllëre ne dañ koy topp, ndax Yàlla moo waxoon: maa aataakumu rasuulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Kon nag tabe ci matal kóllëre la, ndax dañ ko roy Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mosuñ ko laaj dara mu ne déet. Jaabir ibn Abdullah moo ko nettali, mu ne: maa su'ila rasulullahi shay'an qattu fa qaala laa. Mosuñ koo laaj, kenn mosu koo laaj ci alal joxe, mu ne déet. Lu mu am rek lay joxe ba mu jeex. Loolu moo tax Al-Farazdaq bokk ci kibaaru shu'ara, ba muy xasanteeg Jarir, mu tudd Umar ibn Abdul Aziz, tudd Xasan ibn Ali, Huseyn ibn Ali, Ali ibn al-Abidin, tudd ñooñu. Kooku Jarir ne ko: ñooñu ñooy ñan? Ay yax yu funax rek la fi nar a tudd. Mu ne ko: ulaa'ika aabaa'ii fa ji'naa bi mislihim iza jama'naa yaa Jariirul majaami. Ñooñu ñooy sumay baay ak sumay maam. Waaye Jarir, buñ toogatee ci mbooloo ñuy seet suñuy maam, nañ ko indi ñu toll ni ñooñu nga tudd foofu. Loolu moo tax bu ko waa ji fekk daf ni Umar ibn Abdul Aziz ak Ali ibn al-Abidin di wër Kaaba bi, ñu koy dàqal nit ñi: toppaleen, toppaleen, ci Yonent baa ngi, toppaleen, borom xam-xam baa ngi, nit ku maandu, ku jub kaa ngi, toppaleen. Benn waay bi, kii kan la? Kii di xalal yoon muy dem kan la? Mu wàcc di walbatiku rek taxaw, ne ko: haada alladi taarifu albatxa aw wat'atahu wal baytu yaarifuhu wal xillu wal xurum. Ki ngay laajte nii mooy ki nga xam ne xuru Màkk xam na tànkam bi bu jógee ci kawam, Kaaba gi xam na kii, xam ndeyam ak baayam ak maamam, xel la jeeg xorom bi yëpp xam na ko, mooy kii. Hada ibnu xayri ibadillahi kullihim, hada taqiyi naqi. Ci la ko doon wéyee ba wax lii mu wax Yonent bi di koy maamam ji, ne ko maa qaala la.
Benn bés benn waay ñëw, ni ko: "Sëñ daara, man de tey jii de dara nekku fa." Mu ne mu ñëw, boobu yàgg na, xaalis yombul. Mu làmba, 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 li mu am 10 dërëm rek la, mu jël 10 dërëm jox waay, waa ji kontaan ci. Mu toog bu yàgg rek am benn taalibe bu jógee fu sori, dañ koy yónni. Mu ñëw rek jox ko 98 dërëm. Sëriñ ba téye ko bu yàgg, mu ne: "Sawaay, indi li ci des." Waaw, wax nga dëgg de, dama ci paas, jënd ci lekk ci yoon wi, moo tax mu manqué 100. Ko sëñ bi noo ko xamee? Mu ne du mu sëñ bi laaye de, Yàllaa ko wax rek. Alxasanatu bi ashri amsaal, 10 dërëm laa joxe woon, kon ci may indi 100 lay indi, Yàllaa ko wax. Gis nga loolu yëpp ci lim ne anfiq yunfiqu llahu alayk, muttafaqun alayh. Bokk na ci kóllëre ba tey bëgg Yàlla ak yonentam. Ku bëgg Yàlla da nga koy topp, te topp Yàlla kóllëre la, fasante woon nañ ko Yàlla bu yàgg. Njëriñam ci nag ci àllaaxira. Anas ibn Malik dafa waxoon ne benn waay dafa ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko: "Mata saa?" Yonent bi ne ko: "Waaw, maa a'dadta laha, loo ko waajalee?" Ah, mooy laaj na ko de. Waa ji ne: "Dara, hubbullahi wa rasuli, bëgg naa Yàlla ak yonentam de, dara am ma ko de." Yonent bi ne ko: "Anta maa man ahbabta, muttafaqun alayh." Gis nga kóllëre, nit ki ki mu bëgg rek lay àndal. Kañ la àddina tukki? Mu ne ko: Loo ko yoral, loo ko waajalee? Mu ne: "Bëgg naa la, bëgg naa Yàlla, bëgg naa la. Loolu de laa am, waaye leen def moo ko def." Mu ne loolu day baax na, kóllëre la. Kon nag nit ku ne yawmal qiyaamati moo ka mu bëgg ñooy nekk. Kon bëgg ku baax baax na de, comme almaru maa man ahbab. Waaye bëgg kàccoor ko yées na de, comme koo bëgg rek ngay nekkal. Kon koy na tànn ki muy xaritam léegi ak ki muy bëgg, ndax yeneen nekk ëllëg kat yeneen bi ko wax te moom waxam moom du jaaxaan: almaru maa man ahabba. Aleykum billah. Mu ngi mel ni xaw ngeen a dégg lan moo di xeeti kóllëre yi, te war nañ ko matal, war nañ ko wattu ba du sànku, ndax dañ ko digle mu jógee ci Yàlla, jaar ci lam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ko waxee sànq, wa awfu bil uqud ak inna al ahda kaana mas'uula ak leneen. Kon kóllëre luñ digle la, rawatina ci juróom-ñaari mbir yi may wax si. Benn, kóllëre diggante nit ak ki ko bind. Kóllëre, seen kóllëre mooy war koo jaamu te sellal topp ga, war a roy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaar, kóllëre diggante nit ak ay waajuram. Kóllëre ga mooy rafetal jëmee ci moom te yërëm ko te topp ay waxam fee digalu la ak mooy Yàlla, ñu ko waxee woon sànq. Ñett, diggante nit ak soxnaam, kóllëre ga mooy àndoo ci jàmm, àndoo ci yiw ak teraanga ak njekk, dal di muñ coonoy joxe dund ak koddaay ak coono faj ak coono toppatoo ay gune, yar kóllëre. Lii la ñu tuddee maaruuf. Wa ashiruhunna bil maaruf yi, muy aaya 19 ci saaru jigéen. Ñeenteel ba mooy diggante nit, dafa am saar wu Yàlla tuddee jigéen, muy suratul Nisaa. Te suratul Rijaal moom amul saar. Kanaa kaa ngi suratul Rijaal amul. Loolu beneen bunt la, li tax Yàlla tuddee jigéen aw saar, tuddeewu ko góor. Loolu meneen mbir la. Wolof yi dañ naan saaru jigéen, saar bu ñu wutal ko tur, Ci suñ làkki wolof, dongoy daara yi démb yi ak naan saaru duha.
Yaa déglu.
Amoon benn waay bu sàggan, ñëw am doom bi nekk ci daara ji, di jàng bu baax, di mokkal rek. Mu ne ko: "Foo toll?" Mu ne: "Maa ngi ci saaru duha." Ci déwén sa, gaaw na, njàng mi gaaw na. Foo toll? Mu ne saaru jigéen. Mu ne soo ay ñibbi si ci daara ji, saaru duha rek, saaru jigéen la ñu gaaw sax. Dama nga dégg rek, moom nga dégg moom. Waaw, làkk moom boo ko dégg nga xamoo li ñuy wax, lay jaaxal lool. Daaw saaru duha la, saaru jigéen. Ñibbi. Kon ashiruhunna bil ma'ruf mu ngi ci saaru jigéen. Ñeenteel ba mooy diggante nit kóllëre ak ay doom, ay jabaram, njabootam. War a rafetal seen diggante. Doom ji bu juddoo nga rafetal aw turam. Tur rafet mooy wépp wu amul bokkaale, waaye yéen ne tur wi ci gën mooy bu tàmbalee ci Abdul Hamdu, Abdul Nangam, Abdullah, Abdul Aziz, Abdul Ahad, Abdul Rahman, Abdullah, ila axir, wala Muhammad, Ahmad, ak Muxtaar, Mustafa al Muxtaar, ak Amin ak yeneen. Xayrul asmaa'i ma humida aw ubida, loolu la wax. Kon loolu gën ci tur yi. Kon kóllëre gi mooy doom yi la dénk, na nga rafetal aw turam, na nga koy dundal, na nga koy yar ci diine, na nga ko jàngal Alquran. Wa ala almawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. 233, Suratul Baqara. Lu saaru nag la. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na: min haqqil waladi ala walidihi an yuallimahu alkitabata wa sibahata wa rimayata wa an yuhassina fi ismihi wa yuzawwijuhu ida balaga. Wa kama qal. Bokk na ci droit xale bu nekk ci waajuram, na ko jàngal ba mën a bind, mu ko joxee luñ bind mu mën ko liir, na ko jàngal sax sport, mu mën a féey, mën a sànni, mën a jam, na rafetal aw turam. Su nekkee ak moom ba war a denc, na ko wutal soxna. Loolu kon loolu ci kóllëre gi Yàlla fasante nit ak kóllëre mu def ko ak doom. Juróom, kóllëre diggante nit ak dëkk ndooram wala ay dëkk ndooram mooy mu rafetal jëme ci ñoom, wattu seeni awra, wattu ay doomam, wattu ay jabaram, wattu seeni yaram ak leneen. Maanaam bul yàq seen der bi leen lawta lawtee, bu leen lor itam. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yu'zi jaara, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfa, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Loolu mooy jawaamiul kalim. Yonent bi fasaaxam jawaamiul kalim la amoon. Seetal ni mu waxee baat yi: ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, bu lor sa dëkkandoor. Benn. Kon ku lor dëkkandooram rek, gëmuloo Yàlla, gëmoo àllaaxira. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfa. Ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, teralal sa gan. Kon bu beneen bi, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, waxal aw yiw te noppi. Yàgg naa di ko waxal dong yi ne aw boobu laysa atfu taxyir, innama huwa xarfu atfin xaalis. Xuruful atfi jamian 10, 10 la. Aw ci la bokk. Waaw atif la bi tartib, faa atif la bi ittisaali wa bi tartib. Loolu moo tax bi ñu waxee ni yonent Yàlla Isa, Mariama da ko ëmb, kutubu taarix yi boo demee yéen ñaa ngi wax ne ëmb na ko 9 weer. Mariama ëmb ko, Isa mu door a judd. Ki ñu doon jàngale te dama jàngoon ci naxwu, alwaawu, alfaawu li tartibi bi ittisaal wa summa li tartibi bi infisaal. Booy atif, diw ñëw na fa diw, fa diw, kon dañoo tegaloo.
Bi mu ñëw na summa dafa ñëw ba pare, keneen door a ñëw. Kon nag alfaawu li tartibi bi ittisaali wa summa li tartibi bi infisaali. Kon Isa ëmbuñ ko 9 weer, dañ ko ëmb ci saasi, mu judd ci saasi. Xamalat fa xamalat bi fantabadat fa jaa al maxaad yëpp ay faa la. Kon kay ci saasi la ko ëmb génn dal di am doom. Kon xuruful atfi yi dafa am ay maanaa yu muy joxe. Faa joxe loolu, waaw joxe loolu. Aw nag lan la daan joxe? Aw atfu taxyiir la, dañ lay tànnaloo lii wala lii. Xul haada aw haada, jëlal lii wala lii, loolu la aw daan joxe. Waaye aw ji nag du joxe loolu. Aw ji bi maanaa waaw, aw yakunu bi maana waaw, waaw rek la. Kon na nga wax jàmm, ku gëm Yàlla gëm àllaaxira, waxal lu baax te noppi. Waxal lu baax te noppi. Waxut mukk waxal lu baax wala nga noppi, ndax wax lu baax dafa yemul ak noppi. Te Yonent bi fa sax na wax lu baax yemul ak noppi, naan ba mu di la tànnaloo waxal lu baax wala nga noppi. Déedéet, waxal lu baax te noppi. Waaw, wax lu baax dafa yemul ak noppi. Loolu yeneen njàngale la ñu waxoon, Buxaari moo ko génn. Juróom benn, kóllëre diggante nit ak diggante jullit ak ñi ko Yàlla booleel ci àddina, ñu di ay boromi xam-xam, ay kilifay diine, mooy nañ leen laaj, ñu waxal leen, ñu roy ci ñoom ci li ñuy jëf ci topp Yàlla. Nañ leen topp feeg ñu ngi topp Yàlla. Nañ leen wormaal. Ñu magu daara ne na yaar mënatuma ko boole, di dindi gag yi ak di joxe nag mënuma ko boole. Mu ne te léegi taalibe yi ku ñëw gis la ci ruq bi rek, sëñ bi dama laa soxla rek, dafa am lay laaj loo koy jox. Mu ne man maa boole dindi gag yi tey joxe la, naa féete fenn nag. Loolu amul nag. Nga ca keneen kuy joxe mu féete fa, ma it dama féete fi, waaye kon ma boole ñaari. Loolu nag lay wax ne nañu roy ñooñu te wormaal leen, di leen laaj nag ci diine ji. Fas'al alladina yaqra'una alkitab min qablika. Ñu lay jiitu ci téere boobu laaj leen, comme ñu waxal yéen ci bi ne xoolal, laajal ñi jàngoon Tawreet ak Linjiil. Kooku aaya 94 la moom ci Yunus. Alquran wax na ba tey fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Aaya 7 la moom ci Ambiya, laaj leen ñi xam Alquran bu ngeen xamul. Tàmbali woon nañ ko ne aalim buñ ko laajut ma ngi mel ni gental nañ ko te pelentam baa ngi xaar. Fa haulaai ulama fadluhum kabirun. Fa dunya kullaha mal'una lawla dikrullahi wa wujudul ulama. Borom xam-xam yooyu ngëneel la leen Yàlla jox bu rëy. Àddina yëpp Yàlla nee na alag naa ko, àddina yëpp alag naa ko, sori naa ko yërmande, ba mu des yaar. Yaar rek la Yàlla alagu ci àddina, muy tudd Yàlla ak nekku ulama yi, muy borom xam-xam yi. Nii la ko waxe: addunya mal'una, mal'unun ma fiha illa dikrullahi taala wa ma walahu wa aliman aw mutaalliman, wal baqi mal'un. Hada rawahu Tirmidi. Abu Darda radiyallahu anhu daf ne: sami'tu rasulallahi yaqul: man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna. Képp ku sóobu yoon pour sàkku xam-xam, Yàlla moo lay jàppandalal yoon la yóbbu aljanna. Wa inna almalaikata la tada ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasma. Malaaka yi sax, kuy jàng di wuti xam-xam, malaaka yi dañ lay lalal seeni wagg nga di ci jaar, ndax rek gërëm li ngay def. Wa inna al-alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ard hatta al-hiitaan fi l-ma. Ulama yi, borom xam-xam Borom xam-xamu diine yi, lépp lu Yàlla bind mu ne ci asamaan wala ci suuf, day ñaanal borom xam-xam yooyu njéggal, ñu ci suuf ñu ci asamaan. Mu ne xatta jën yi ca ndox ma sax day naan: Yàlla, Yàlla nga baal ulamaa yi. Kon yéen ci bay wax ba tey: fadlul alimi ala al abidi ka fadlil qamari ala saa'iril kawakibi. Ulamaa yi niñ mel ci kuy ñi seen diggante kuy jaamu Yàlla di sëgg ka siggi rek te xam-xam nekku fa, mu ngi mel ni weer bi gën a leer yeneen biddiw yëpp. Wa inna al ulama warasatul anbiya, hadis bi ba tey la. Kon borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, ma jeexal hadis bi door ko wax: wa inna al anbiya lam yurasu dinaran wala dirhaman, innama warasul ilma, fa man axadahu axada bi xadin waafirin. Ku ko génnee Abu Dawud at-Tirmidi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ko Yàlla rañaane ba rañaan moom rihla sufli la, ci suuf suuf si rek la, mu ngi jógee masjidul haram yee masjidul aqsa. Min bidayatu tanfisul umum la, ila xarfu gaaya. Kon fii la jógee, fii la yem. Min li muy jëriñ mooy fii la tukkee, ila fii la yem. Min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Kon loolu moo di rañaan bi, kooku ulwi la. Kon kooku moo di rihlam bi. Mu ne léegi nag yonent yi nag, ñi ulamaa yi ñoo leen doon, doon nañu ci moom ay dërëm wala ci dinaar, waaye xam-xam ba la ñu doon. Ku jël ci xam-xam boobu, jël nga cër boo xam ne bu lëw la. Al-Allaama al-Axdari dafa wax ni, Axdari dafay wax bu muy lim yu war yi, boole woon na ci wa yasal al ulama wa yaqtadi bil muttabiina li sunnati sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam aw ma bi maana. Juróom-ñaareel ba, kóllëre ci ñi ngay àndal ak say xarit mooy nga rafetal jëmee ci ñoom. Malik ibn Rabi'a as-Saa'idi daf ne benn waay ñëw na ci Yonent bi ne ko: yaa Rasulallah, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mawtihima? Yow mi Yàlla yónni, man sama ndey ak sama baay kenn dundatu ci, ndax am na lenn lu ma leen di toppeetee ak nu ma leen di baaxee te dee nañ ba sotti? Yonent bi ne ko: naam, am na. Mu ne ko: lan la? Mu ne: asalaatu alayhima wal istigfaaru lahuma wa infaaqu ahdihima min baadihima wa silatu rahim allati laa tuusal illa bihima wa ikraamu sadiqihima. Abu Dawud. Nan nga mën a baaxee ci sa waajur gannaaw bu mu dee? Mu ne nga di ko ñaanal, nga di leen jéggal, ñaanal jéggal, nga wéyal lépp lu seen sépp kóllëre bu ñu amoon, nga wéyal ko, fexe ba mu am, nga jokk bokk nga xam ne mais su ko jokk lu mooy ci waajur yooyu, nga teral sa xarit ci waajur yooyu. Noonu nga leen di baaxee gannaaw bu ñu demee. Yonent bi alayhi salaatu salaam daan na leen di benn gàtt, ñu ko feesee ba toj ko, mu di ko joxe, toj yóbbul kër diw, fab yóbbul kër diw, ba mu jeex tàkk, mu desee bopp ba ak tànkay. Fatima ne ko: "Waaye góor, ñun gàtt bi amuñ ci lu mooy bopp ak ci tànk." Mu ne Fatima: "Bopp bi ak tànk rek lañ ci ñàkk, gàtt bi ñoo ko moom, ndax joxe nañ ko ngir Yàlla." Wa kaana yadbahu shaata fa yuhdi fi xalaa'iliha minha maa yasa'uhunna. Ku ci ne mu jox la léegi. Te bokk na ci matal kóllëre Yonent bi. Xam nga Xadijatu mooy première soxna. Xadijatu sax mage na Yonent bi 15 at. Teewul doom yëpp moom moo leen jur, donte Ibra lawla Ibrahima. Te kon Ibrahima mu ne moo jur ñëpp. Xadijatu la denc moom kenn, boolewu ko kenn, kenn ba mu génn àddina mu door a denc ñi ci des. Waaye pour matal kóllëre, wala Yàlla gàtt, day seet xarit ci Xadija yi mu séddale leen ci. Aïcha fekke dul sa Xadija, ñëw na ci kër gi te Xadija fekk dee na. Waaye Aïcha ne na Xadijatu laa gënoon a fiire, Ndax du am benn bés bu jotee 5 ba so yéen bi tudd ko ñetti yoon, parce que waxtaan du ci jot. Loolu mu metti kon lislaam. Loolu yëpp ci kóllëre la, ndax dee na du tax nag kóllëre fireeku. Mu ne wa kaana ida dabaxa shaata yaqul arsilu ila asdiqaa'i Xadija. Loolu kóllëre, mbokk yi, mbokk Yàlla. Kon kóllëre ci lislaam mooy lépp la, mooy gëm Yàlla ak rafet ni nga koy jaamoo, kooku matal kóllëre. Rafet jikko, rafet nooy jëflanteeg nit ñi, kóllëre la. Bàyyi aw ñaawteef, bàyyi wor, dëggu ci say wax, kóllëre la. Rafetal ci ñaari waajur, matal kóllëre la. Rafetal ci say dëkkandoo, say xarit, matal kóllëre la. Rafetal ci sa soxna ak sa njaboot, ci kóllëre la. Rafetal ci say xarit, kooku wattu kóllëre la. Amul lenn, lenn, lenn lu rafet lu mooy doomu aadama fasante woon na ko kóllëre ak boromam, war na koo def. Amul lenn, lenn lu bon lu mooy doom. Kon nag, mbokk yi, nu bokk Yàlla, wattu leen kóllëre, ndax ci ragal Yàlla la bokk, ci diine lislaam la bokk. Lislaam am na ay ponk yoo xam ne juróom la. Ponk yi moo di ay kenu, waaye ponk yooyu lan la yenu? Li mu yenu mooy rafet jikko, matal kóllëre diggante nit ak boromam. Te loolu nit moo ko fasante woon ak Yàlla ci alamul arwaax balaa mu ñëw ci alamul asbaax, nañ ko waxe woon sànq ci njëlbéen yi. Wa hakada ayyuhal mu'minuuna nara al-masal al-uluhi yaqul, kóllëre gannaaw lay féete. جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. غفر الله لنا ولكم وجازانا وإياكم الخير العميم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدينا ولشيخنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم اكشف عنا الحجاب كما كشفت عن ذوي الألباب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الإيمان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وصغيرنا وأسرنا. يا اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك ونبيك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اقض لنا جميع حاجاتنا المعلومة منها والمجهولة، المصالحة منها والمبهمة، وأجرنا من النار ومن خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طول في أعمارنا وصحح أجسادنا وبارك في أعمالنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحم تضرعنا واستجب دعاءنا، وإن لم نكن نستحق الإجابة بكثرة ذنوبنا وقلة طاعتنا، فإن رحمتك وجودك وكرمك أوسع من ذنوبنا، فاغفر لنا وتقبل منا إنك أنت العزيز الحكيم. بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل صلاتنا عليه مقبولة، اجعل دعوتنا مستجابة، اجعل مشاكلنا محلولة، وبصفة ماضية وسريعة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الله أكبر. الله أكبر.
Sayyidina Muhammad wa sallam. Laaj fi watt ci kàllaama français wala anglais, takkoogu nañ parce que 15 lañu. Ki njëkk a laajte moom, gannaaw bu mu gërëmee laaj yi fi ñëw yëpp, ñu ngi gërëm di santaat, di sant sëriñ bi, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram ak liggéeyam bi muy def, Yàlla fay ko ci yiwu rëy rëy rëy. Ki njëkk a laajte mu ne day laajte lan la islaam wax ci góor goo xam ne dafa yore aw jàngoro, continuer di takk ay jigéen, di leen di toxal jàngoro jooju ca ñoom. Lan la islaam wax ci loolu?
Kooku la muy def daganut. Jamono dox na ba agsi ci Léegi ay nit balaa ñuy takkante sax, buur dafay laaj ñoom ñoom ñuy defal leen ay test ba xam ndax ñoom ñëpp kenn amu ci wopp buy wàllaate. Kon nag kooku nga xam ne am na wopp suy wàllaate te mu xam ko, di takkaay nit di leen ko wàll, la muy def mu daganut. Bu fekkee muy opp buy gaaw a rey, kon dañ koy àtte ne kuy rey reykatam nit la, daganut. Wallahu taala alam.
Kii mu ne moom day laaj lan la Yàlla wax ci saar woowu muy sóoratu Nisaa, saaru jigéen ñi, lan la ci Yàlla wax?
Moo sóoratu Nisaa mu ngi bokk ci juróom benni saar yi gën a gudd ci téere bi. Kon nag lim ci waxandoor yépp daal, mëneesu ko wax ci benn jotaay, ndax saar yi dafa gudd. Waaye umuman bépp aj àtte bu aji ci jigéen, ci nekkinam, ci ay droit am, ci tolluwaayam, jëflanteem diggante moo ak góor, ak fu dayoom war a yem, saar woowu indi na ko. Wallahu taala alam.
Kooku dellu di laajte ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa garde woon kóolëre jëmale ko ci suñu yaay Xadija. Ba loolu tax na takkul, comme ni nga ko waxee, takkul beneen jigéen mu wujjeeg moom ba muy génn àddina. Waaw, loolu lu tax nag yeneen góor yi nga xam ne ñooy jullit duñ koy def nag ba seen jabar yi takk yi faatu ñu soog a wuti keneen?
Déedéet, du noonu. Gardewul kóolëre ba mu teree ko takk. La fekk ne wàññee bu ne ci benn lay tàmbalee.
Bind naa fi turam de.
Moom bi muy takk, Xadijatu la njëkk a takk, Xadijatu ko takk sax. Xadijatu moo takk Yonent bi, xatabathu li nafsiha. Loolu la waykat bi wax, xatabathu li nafsiha, amanat qabla jamii al abai wal amjad. Moo takk Yonent bi, moo ko njëkk gëm ci ñëpp nag, ci góor ak jigéen. Kon foofu ci moom la tàmbalee. Dama wax ne gannaaw Xadijatu la door a takk sax ñeneen, waaye Xadijatu rek la amoon ci jamono jooju. La waral lool nag, kóolëre taxutoon, du kóolëre. Kóolëre gi mu ngi feeñee ci bi Xadijatu faatoo itam mu des fii te yorewu ko, bés bu ne dina ko tudd di baaxee ay xaritam. Kon loola la. Xam naa moom li muy wax mooy li arab di wax naan xaajatu fi nafsi Yaquba qadaaha. Moom li mu bëgg a wax la ci bëgg a wax rek, waaye man waxuma loolu moom. Te loolu ëpp ndax lu copine la, xam naa la wax.
Kii moom mu ne day laaj ba ñu demee Makka, ki leen doon guidé daf leen, bi ñu sànnee jamra ba pare, daf na leen il faut ñu sànniwaat jamra, ndax sànniwuñ ko ci jamono bi nga xam ne la ko yonent bi sànni woon. Ba loolu tax na dañ ko war a defaat. Muy laajte ndax jamra moom dafa am heure boo xam ne particulier ci lañ ko war a sànni, ba buñ ko ci sànniwut dañ ko war a ñëw sànniwaat.
Waaw, jamra am na waxtu wuñ koy sànni, boo ko sànniwut ci waxtu woowu war nga koo sànniwaat. Lu may nag ku loru, ku loru ba amul tànn, mënta tànn waxtu mu ko sànnee moom dafay baax, ak ku mu faat mu di ko fay. Su fekkee jamratul aqaba la, mu ngi tàmbali ci bu guddi gi xaajee rek, romb xaaj, mu benn waxtu ci guddi lay tàmbali ba bët set, ba ci yor-yor bi, ba bëccëg bi, ba jant soo, ba kii tàmbali nekk ci gannaaw waxtu mu agsi rek, boobu la koy def. Kon nag amu fa kenn lenn luñ mën a wax naan waxtu ñu ko sànni du woowu la ko Yonent bi sànni woon, kon nan ko sànniwaat. Bu fekkoon loolu la kay, Màkka booy dugg ka daaw sànni ngay duggee te mënatoo ko. Circulation bi, police bi dinaan fii nii la ñuy duggee, fee la ñuy génne rek, seen yoon nekkul ci loolu. Kuy dëgg Màkka da nga daan jaar Jarwal ci biiru Tuwa sangu fa. Teen baa ngi fa, ndox maa fa, waaye kenn jaaratu fa, parce que oto bi ñuy dugg ci boor ba la ñuy duggee. Kon nag dugg ne li Yonent bi defoon rek, noonu lañ koy defee xarfan bi xarfin.
Am na lu mu defoon te mënu ko, mënuñu ko. Ma nga taxawoon ca Arafat, ca weti montagne boobale ñu tuddee Jabalu Rahma, waaye dafa waxoon ne fii laa taxaw, waaye Arafa yëpp taxawukaay la. Kon nag noonu la, bu sànnee woon moom ci yoor yoor, yow nga sànni ci njël wala ca takkusaan booy baax na. Wallahu taala.
Waaw, kooku continuer di laaj, mu ne dafa bëggoon a xam lan mooy kastu rajab. Xam naa kastu rajab la bëgg a wax, mu ne kastu rajab.
Këzzu la ñuy wax.
Kazu rajab.
Këzzu. Loolu ulamaaw yi jàng ilmul xuruuf, ñoom ñëpp dañoo d'accord ci ne ni ñuy liifante baat yi, baat bu ne am na lu muy tekki ci lim. Ñu ne alif mooy benn, ba mooy ñaar, jiim mooy ñett. Bu ñu juboo ñoom ci loola, kon kazu, kaaf mooy 20, za mooy juróom-ñaar, mooy 27 ci weeru rajab. Ci la julli wàccoon, ci la rañaan mi amoon. Loolu mooy kazu rajab, maanaam 27 fan ci rajab lu lay tekki. Wallahu taala alam.
Waaw, kii mu ne moom gannaaw bu mu la sante, mu ngi laajte, dafa dégg ñu ne kuy jàng laqad
Laqad jaakum.
Laqad jaakum bés bu set, boo ko jàngee ci suba gi doo faatu ca bés boobu. Est-ce que loolu moom dëgg la?
Ah, waaw, dëgg la, ndax Yonent bi wax na ko, waaye bés bi ngay faatu da nga koy fàtte. Waaw.
Mu continuer ci laajam bu ñaareel ne déglu na ci benn conférence benn imam fii ci Amérique, mu ne Sayyidatuna Mariam, yaayu yonent Yàlla Iisaa, gannaaw bu Iisaa juddoo amoon na keneen ku ko takk. Muy laajte ndax loolu dëgg la wala jëlee nañ ko ci source yu leer daal.
Waaw, loolu bokkut ak li ma jàng man. Xam naa li gënoon mooy comme ab ilimaan la woon ci Amérique, day dem ca kooka rek, buy Samba Gaye, buy keneen, mooy buy Oustaz Sall, mu laajaat ko ka ko waxoon. Comme mu ngi fi, kookaa ngi fi, na ko ko laajaat. Am loolu bokkutoon ci li ma jàngoon. Wallahu taala alam.
Ah, kii mu ne day laaj ndax jigéen moom am na droit wu am ay alalam moom ci boppam daal.
Waaw, waaw. Lahu xaqul milk. Dafa bokk ci droit yi jigéen, sañ na liggéey, sañ na moom alalam moom, ndax nit la. Waaw, comme góor rek, am na droit ci moom. Ndax li fi nekkoon muy jigéen daawut moom, dañ koy moomaale sax boole ko ci alal ji. Ba lislaam ñëwee nag jox leen seen droit, duñ leen moom, duñ leen doon na karhan, te it am ngeen droit ci am seen alal moom ko seen bopp. Wallahu taala alam.
Question bi moom leerul ki ko bind. Mu ne fecc ci biir mariage ak manifestation yi, est-ce que xaraam na wala dagan na? Xam naa la ci bëgg a wax.
Fecc de moom bokk ci yi ñu wane ne dagan na, ndax dañoo xamul lu koy waral. Nit ki daal li ko waral na tax muy fecc daal mooy ñu ne ko aljanna ngay jëm rek. Bu dul loolu moom lenn luy waral fecc warta am ci àddina. Ñun ki ñu doon jàngal de dafa wax ne man de su ma gisoon tànk Yonent bi wala suuf si mu dëggoon, kon dinaa fecc diirub sama dund. Law bada li turaabu aqdaami Taaha arqusu dahr. Waaye daal lenn luy waral ci jullit ñuy fecc daal, bu dugul da nga dem aljanna wartu na am. Wallahu taala alam.
Kii mu ne day laajte lan la sariya wax ci jigéen boo xam ne dafay tukki ci lu dul mu ànd ak daawul
Koy armanteem.
Waaw, lu dul mu ànd ak jëkkëram.
Jëkkëram wala càmmiñam wala nijaayam wala ku ko jege, noonu la ko Yonent bi waxee. Du ko jigéen di tukki lu mat 3 fan te fekk àndul ak koy armanteem, mooy jëkkëram, mooy tiitëram daal, moo am tiitëram. Loolu noonu la ko Yonent bi wax, rawatina nag ci lu Makka. Makka moom ñu ngi koy appliqué ba léegi. Waaye nag dafa xamul ne jigéen boobu leen bokkul ak jigéen léegi. Jigéen boobu dañ ko daan denc, waaye léegi moom lay denc te fa dem dajeeg moom doy na waar. Loolu daal.
Kii mu ne moom laajteem mooy, yow la koy laaj rek nag, mu ne ndax dëggal nga, ndax believe mooy ndax dëggal nga li nga xam ne moom la occidentaux yi di wax ne ñoom de xeexuñu contre islam, te fii wala ci yeneen réew yi jullit yi dundatuñ fa ci jàmm, toujours ñu ngi leen gaw di leen sonal daal?
Waaw, man occidentaux yi wax dëgg pour man duñ sama référence. Moo tax du li ñuy wax lépp lay gëm. Lépp lu ñu wax daal dama koy natt, may seet ba xam mu dëppoo ak samay principe ma gëm ko, mu dëppoo rek moom du ma ko gëm. Occidentaux yi daal duñ sama royuwaay ba lu ñu wax rek ma d'accord ci ak ñoom. Am na yu ñuy wax ma d'accord ci, am na yu ñuy wax yoo xam ne du ma ci d'accord te mënuma ci dara. Wallahu taala alam.
Waaw, mooy laaj bi xam naa Imam Samba Gueye moo ko war a tontu. Mu ne léegi ñu wax fan lañu mën a jëlee kaset yi nga xam ne oustaz tafsir na ko ci Alquran ci làkku wolof, fan lañ ko mën a jëndee daal?
Dañ ko ko wax léegi.
Ma ni waaye waa ji pare na ko, waa ji pare na ko, mooy waa ji fi taxaw léegi rek dafa bu ko laajee Mamadou Fall Kam moo ko doon toppatoo fi, waaye Samba Gaye ak waa ji ñu ngi koy toppatoo ba léegi, bu ñëwee ci ñoom rek ñu jox ko. Wallahu taala alam.
Waaw, jërëjëf mbokk mi tamit. Kii li imam doon wattandiku loo moom la def, dafa laaj laaj yu bari. Gannaaw bu mu ne yow def ay ñaanam, nee na maa ngi laaj ku julliwul tàkkusaan ba timis jot, dafa war a fay door a julli timis wala dafay war a julli timis doog a fay tàkkusaan?
Ay julli daal bu la faatee te ëppul juróom, boo leen di julli ca gannaaw ngay dalee di fay ba agsi ci bu teew. Wallahu taala alam.
Laaju ñaareelam mu ni ku jàpp ba noppi wala mu sangu ba noppi fa saasa rek mu wut sarbet dal di fomp ndox moomu, loola moom lu ci islam wax?
Lu baax la. Yonent bi amoon na benn morso bu jàppee daan ko fendalee ay cëram. Wallahu alam.
Su fekkee ne aji jàpp jooju wala aji sangu jooju ci biir duus la koy defee, ndax dana wax foofu bismillah am déet?
Buy dugg dey du wax bismillah yi comme ci duus la, waaye bu jàppee ba génn mën na tudd baati seede yi. Wallahu taala alam.
Ki nee na moom dafa bëgg nga leeralal ko li anna suurata wal juluusa lam yafuuta, masala Laxdari yi bi wax ne li anna suurata, ndax saar, wal juluusa ak jataay ba, lam yafuuta faatuñu.
Wallaay lu jafe, lu façon itam. Xanaa kay nit ña koy tudde di ko tudde mu mel ni lu jafe la, te fekk moom du lu jafe. Ki taxawoon di julli jàng Faatiha waroon ca tegu saar te tegu ko ca, am na lu mu wëcc, mu rukkoo daldi sujjóot. Mu rukkoo sujjóot, waroon naa toog taaya comme ñaareelu rakkaam la, toogul, mu daldi jóg. Kon mu ngi mel ni saar woowale bu fekkee ne da ko fàttaliku te moom téyegul ci óomam, na taxawaat jàng ko. Jotaay boobu itam su fekkee ne teqalikoogul ak suuf, na toogaat pour def ko, ndax saar woowee mu bàyyi woon ak jotaay boobee mu bàyyi faatagul te julli gi jeexagul. Su aajo woon mu sànni boobu ràkka itam dafay sànni, indiwaat benn ràkka mu wutu ko, ndax yooya faatagul, ndax julli gi jeexagul. Wallahu taala alam.
Kon borom masala boobu, su fekkee da ngay jàngale Laxdari yi, xam naa ci nga kon noonu la. Kii mu ne ku fekk imaam ci ñeenteelu rakka di julli gee, su imaam sëlmalee ba pare, lu mu war a def?
Lu jafe lay def. Bu fekkee ne da ko fekkee ci ñeenteelu rakka te mu fekkee rakka ba, wala mu fekkee ba ñu rukkoo, jot na rakka boobee. Bu ñu toogee di taaya, moom day toog te du wax dara, du taaya. Su ilimaan sëlmalee, su jógee dafay indi fatiha Ak aw saar wala aaya te biral ko. Su rukkooyee ba sujjóot, booboy ñaareelam, mu toog foofu taaya. Bu jógatee dafay indi benn rakka fatiyatu saar, dal di sëgg siggi rukkoo sujjóot jógaat, door a indi nag benn rakka bu mu jàng fatiha dong te yelu ko. Gis nga kon julleem gi noonu lay bindoo. Dabe julli lu jafe la, mu ngi jafe nag ci leen lan ngay jàng bu ilimaan sëlmalee ak lan ngay fayee. Loolu moo tax faqul maghribi in sallama al imaamu qaama qaadiyan aqwaalahu wa bil fiaali baaniya. Su ilimaan sëlmalee ngay jóg taxaw, dal di fay waxam ja, jokk ca jëfam ja. Fay waxam ja mooy fu mu taxawoon, lu mu fa jàngoon moom nga fay jàng. Jokk ci jëfam ja mooy fa mu sëlmalee woon te benn rek nga am, nga cay jokk bu ñëwati di ñaar. Wallahu taala alam.
Jazakallahu xayran. Kii nee na man damay laaj Seydina Ali ñaata jabar la amoon ak nan la amee woon ay soxnaam ak ñaata doom la amoon.
Waaw, boo demee tey ci xayaatu Limaamu Ali radiyallahu anhu, ay doom amoon na ci lu bari, ay soxna itam mujjoon na ci am lu bari gannaaw Fatima. Moom itam gannaaw Fatima, am Fatima moom gannaaw bi Yonent bi génne àddina 6 weer la fi dund. Gannaaw gi nag Ali am na ay soxna yu bare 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 yoo xam ne amoon na ci ay jébéer, mu di ay taar, amoon na ci ay gor yoo xam ne itam li mu woon nañu. Ay doom itam amoon na ci lu jege 17. Waaye bu delloo ci taarixul xulafa dina ko gën a préciser limab doom yi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ak seen tur. Wallahu taala alam.
Kii mu ni damay laaj ndax ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu nit faatuwaan dañ ko jàngal Alquran?
Wattuwuma ko fenn ñuy wax ne daanañu ko def. Gisuma ko ci téere xaddis yi, gisuma ko ci Alquran. Waaye nag taxut koo bon, terewu koo baax, ndax yiñ defutoon jamono Yonent bi yëpp di ko def léegi it baax na, ndax Yonent bi amuloon tubéy te ñu ñëpp ne am na tubéy. Wallahu taala alam.
Kii nee na damay laaj góor guy takk lam wala ceen ndax du góor jigéen?
Mën naa ñàkk nekk góor jigéen de, waaye mu ngi jëf-jëfi jigéen. Lam ak ceen loolu ci màndarga jigéen la, góor du ko takk, sharia daf koy aaye. Wallahu taala alam.
Kii moom daf ne man bi ma nekkee xale ba fii ma toll, Yàlla dafa def rek ma bëgg la te Yàlla tax.
Allah yajzihil xayr.
Nee na mu ngi laaj nag ndax ñaan ak yéeféer dana jëriñ ak jullit wala safaan bi, jullit bu ñaanal ak yéeféer ndax dana jëriñ?
Déedéet, wa maa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal, du ko jëriñ dara. Wallahu alam.
Kii nee na maa ngi laaj julli bismillahi man nga koo wax gannaaw boo jàngee Fatiha ba noppi wala déet?
Nga bismillahi kay bu fekkee des koy wax day jiitu, te mooy day nekk boppu Fatiha. Loolu la. Li ñu waroon a laaj kay mooy wax basmala ak hamdala, waaye kay julli ba soxla dara wax bismillah, loolu amatul maana, wax jooju daal amul maana, du lu ñu mën a dégg. Wallahu taala alam.
Xanaa dama yaakaar ne bu fekkee waa ji dafa bëgg a ubbee saar mu wax bismillahi, xanaa loolu tax muy wax.
Waaw, loolu dagan na, am na ñu koy def. Imam Shafii ngiram loolu la, balaa mooy jàng benn saar dañuy jàng basmala. Wallahu taala alam.
Kii mu ne damay laaj lu tax Yonent bi kontaanoon ci Abdurahman ibn Awf ba su ko gisee rek muun?
Waaw, Abdurahman ibn Awf waxuma sax mu nekkoon mbokkam Qurayshien, waaye dafa nekkoon nit ku oomaloon, ku amoon alal la, te alal ji yëpp mu daan ko def ci yoonu Yàlla, daa ko def ci dimbale Yonent bi, dimbale jihaad. Moo taxoon loolu bokk na ci li Yonent bi daan bég ci moom lool, waaye du loolu daal. Wallahu taala alam.
Kii nee na damay laaj fan la Yonent bi jullee woon ñaari rakka bi mooy rañaan ak lu mu fa jàngoon?
Bi muy rañaan, ulama u taarix ni ñu nettalee, notamment boo demoon ci ku mel ni Mutawalli Sharawi nee na ba Yonent bi di reñaan, dafa dem ak Buraaq ak Jibril ba ci benn béréb, mu ne ko wàccal, mu wàcc, mu ne ko jullil, mu julli, mu ne ko fii mooy sa xabru baay. Mu ne ñu demati tuuti, mu ne ko wàccal, mu wàcc, mu ne jullil, mu julli, mu ne fii moom fi ngay mujj si, fi ngay dëkk si, fi ngay mujj si, muy Madina Munawwara boobu kenn sanc ko. Mu ne mu demateeg moom, mu ne yonent Yàlla Musaa mu ngi jublu ci xabru. Geneen julli ga nag, ñaari rakka yi jiite woon, yonent yépp teewe woon nañ ko, ambiyaaw yépp teewe woon nañ ko. Mu ngi ko defoon ci Masjidul Aqsa, ñaari rakka la jiitee julli leen. Ba mu paree ñu ne ko waar ñu, mu ne man kuñ tànn laa, ma bàyyi ko ci kuñ tànn, ma bàyyi ko ci kuñ tànn. Loolu ulamaa yi nettali nañ ko ci ñaari rakk yi mu doon julli. Wallahu taala alam.
Kon la ko jàngoon moom réere ko, yaakaar naa duñu waxtaan.
Waaw, lu fa jàng bi moom gisuñu ay jeexit boo xam ne bind na ko.
Jërëjëf. Ki nee na damay laaj, lan moo di firi watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri?
Waaw, démb rek laa gis ma doon dem ko man déggu ma làkku anglais, ay nit ñu làkk anglais as kayit ñi jox ma ko. Gis naa ñu bind ci loolu, gis naa ci biir itam nekk ñooñu ci jeneen diine ji la ñu nekk. Moom moo cay wax ne Yàllaa ngi naan nit perte na, kon nit torox na, xam fu mu jëm. Yàllaa ngi naan bakkan day digle lu bon, kon bakkan mënut a def lu baax, fokk mu am fu mu làqatu. Wax ji bare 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 ba mujj nag mu ne kon siraatul mustaqim mooy yonent Yàlla Isa nekkal ci diineem nangam ak ci nangam. Kon nag wa tawaasaw bil xaqi boobu aji àggu ci woon, moom rek la fi xusrin la woon. Kon wa tawaasaw bil xaqi li muy tekki mooy aw saara ngi woo xam ne indi na li nekk ci alquran yi yépp. Yonent bi mës na wax ne bu alquran nekkutoon lu mooy wal asri, booy itam mu doy. Ndax bi mu ne wal asri, indi na géej, indi na géej ci jamono da ci dole yonent bi. Innal insaana la fi xusr, mu ne kon tëkku na doomu aadama bu góorgóorlu. Moo tax mu setti ne illa ladina amanu. Kon lislaam yëpp mooy imaan, mooy gëm Yàlla. Wa amilu salihaat, gëm Yàlla ba pare tudd ko ci làmmiñ, jëfandikoo ko ci ay cër, fas ko ci ab xol, mooy illa ladina amanu. Amanu bu xasee ñëw, xeeti jaamu Yàlla yëpp dugg na. Wa amilu salihaat mooy gannaaw farate yi mu teg ci sunna yi. Leneen li mooy wa tawaasaw bil xaqi, mooy mu jub te baax ba keneen di baaxee ci moom. Wa tawaasaw bis sabri, bu ay nattu ñëwee mu muñ ko ngir Yàlla. Loolu mooy loolu, wallahu taala alam.
Jërëjëf. Kii nee na lan mooy atti góor ñoo xam ne dañuy ñëw di sukk ci kanam jigéen, di toroxal seen bopp, ñu ni doomi diw la? Nee na loolu lu ci islaam wax?
Waaw, loolu de man de wax dëgg jànguma woon ci lislaam lu mel noonu, man cee am àtte ci loola. Xam naa ñooñu lañ waroon a laaj lu tax ñuy def loolu, wallahu taala alam.
Nee na waa joo xam ne bu lebee du fay mukk, lu ci lislaam wax?
Boobu dafa dëng, kenn ci naafiq yi la, parce que dafay firi kóllëre. Ma comme ahlul kitaab bi rek, man taamanu bi dinaari yuaddi ilayk, wa minhum man in taamanu bi qintaarin laa yuaddi ilayka illaa maa dumta alayhi qaa'iman. Kon kooku doo bokk ci naafiq yi, faasiqoona yi, moo tax du fay. Wallahu taala alam.
Ki dina man dama am ñaari soxna. Kii aye naa ma fanaan néegam, waaye balaa bët a set dem naa ca keneen ka. Lu ci lislaam wax?
Waaw, su fekkee ne ka aye dem na ci néegam te la mu soxla ca moom, fekkee am na lu mu soxla ca moom, mu jox ko ko, sharia du ko tere mukk mu demaat ca keneen. Ndax wa kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yatuufu ala nisaa'ihi. Li bon kay mooy la kooku soxla jotu ca, nga demaat ca keneen ka. Su boobaa nag moom sharia da lay condamné, loolu daganut. Wallahu taala alam.
Kon laaj boobu leer na, soxna yi ngeen dégg ko, bu mu am mukk ngeen sàcc na ay bi. Kii nee na wax nga fii ne inna Allaha fi kulli makanin, kayfa dalik?
Wax nga ne Yàllaa ngi fu ne, loolu nu mën a, loolu nan la nekkee?
Wallaay.
Muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon na benn jaariyam ne ko: "Ayna Allah?" Fa qaala: "Fi sama." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na i'taqaha mu'min.
Man de arabam boobu bind wax ma yàqam yu bari yi. Ayna Allah kenn du ko wax. Lii gis nga moom dafa waroon jàngi ba ca kanam balaa muy dàgg sant. Dégg nga, anna Allah fi kulli makaan waxuma ko. Ay alquran laa wax, wa maakum aynama kuntum, loolu la laa wax. Loolu muy benn. Lii Yonent bi nag waxoon benn jéebéer, muy gune gu jigéen gu ndaw. Gune gu jigéen boobu ba mu laaj Yonent bi ne fu Yàlla nekk, Yonent bi ne ko ma ngi ci asamaan, ma ngi ci kaw. Loolu xadis boobu gis naa ko, waaye ni mu bindee bokkut ak moom li mu wax. Du ne jéebéer bee wax ne fi sama. Gone gi dafa laaj Yonent bi fu Yàlla ne, mu ne ko ci kaw. Waaye dugut ne ndaw see wax Yonent bi loolu. Kon moom na jàngi ba ca kanam balaa muy dàgg sante. Ak lu mën a xew rek, la ma waxoon je le maintiens, moom laay waxaat. Yàlla nekkul ci kaw dong ma, fu nekk la nekk, Alquran mu ko wax. Lii li mu wax nii, bu fekkoon sax mbind mi baax na, hadis bi wér, buñ ko gëm-gëm rek Alquran, Alquran la ñuy topp, ndax dañuy wax ne kon hadis bi wéru, Yonent bi waxu ko. Waaye Alquran moom, huwa maakum aynama kuntum la. Loolu moo waxoon nag, je le maintiens, loolu rek lay waxaat.
Kon mbokk mi, maa yow ñu jàngaat grammaire. Kii nee na: yow sëriñ bi, maa ngi lay ñaanal fan bu gudd ak wér gi yaram. Koo xam ne da nga wax ne nisir naa bu ma ñëwaatee Amérique aji Makka, ndax bu ñëwaatee Amérique nisir boobu day war?
Waaw, dafay dal di war nag. Bu ñëwaatee rek nisar boobu ngi ci loosam, mu des nag ba muy mën a amee lu ko yóbbu, waaye xas na nekk ci loosam. Xam nga aj Makka waroon na bu fekkee mosul dem Makka, waroon na bu fekkee mosul dem Makka ci charte yi daje ci moom. Bu ko nisaratee nag, nisar farata moom taxsil xaasil la ko bayaan tuddee, jaru ko woon. Ndax nisar lu war jaru ko, ndax loolu waroon na la balaa ko nisar. Kon loolu la ko sharia di wax ne jaru ko woon bu fekkee mosul aji. Bu aji woon nag mu nisar ne bu dellu see dana aji, kon bu ñëwee nisar boobu ngi ci loosam, na ko jéem a matal. Wallahu taala alam.
Ki nee na maa ngi sànni sama laaj bi, mu ne ndax xadis boo xam ne wéru, ndax man na manees na ko jëfandikoo ci naafila wala ci yuñ sopp yi?
Waaw, xadis bu wérul ay degré la. Dafa am xadis bu wérul, am xadis bu doyadi. Xadis bu daif, kooku dañ ne usul def ne mën nañ ko jëfandikoo ci amalul xeyr, lépp loo xam ne jëf ay jëf la ji aw yiw la. Xadis bi bu doyadee, xadis nag bu ñu ko doyadee, bu ñu doyadee, li muy tekki mooy déggee nañ ci diw, mu déggee ci diw, mu déggee ci diw. Il faut fu xadis bi jaar am ci waaju ñàkk solo wala ko mën a fàtte, ku ñàkk xam-xam, ñu ne xadis bi kon daif la. Boobu mën nañ koy jëfandikoo ci amalul xeyr, lu mel ni salaatu tasbih. Xam nga salaatu tasbih xadis ba wérul, daif la. Waaye nag li ma lay wax moom la Albani wax, dégg nga, booy ba nga delluwaat ci téere yi, salaatu tasbih xadis bi daif la. Waaye nag comme amalul xayri la, mën nañ ko jëfandikoo. Loolu bokkul ak nag xadis boo xam ne dafa wérul, dafa wérul nga xam ne laa asla lahu, mooy yeneen wax la, du wax Yonent bi. Loolu moom bokkul ak daif bi moom. Wax nañ ba càlle gi dem ci Yonent bi, ci ñim jaar ci ñoom nag, am na ci fàttekat, am na ci caaxaankat, am na ci ku xamul, am na ci ku dëng. Loolu mooy daif. Wallahu taala.
Bii laaj moom dama la ci xaw dimbale ndax doo xam nu mu xaw a tëddee fii. Kii dafa wax ne bu abalee nit ay kayit mu di ci liggéey, mu liggéey ci ba at am luñ ko ca fiilal, income tax la, mooy waa ji bi muy liggéey dafa am lu ñuy dagg ci salaire am. Loolu nag day dellu si waat. Loolu bu fekkee dañ ko, dafa dellu si waat, ñu fay ko ko, ñu jox ko borom kayit bi mu lekk ko, loolu lu ci lislaam wax?
Waaw, mais xam nga imam, baatab abal, baatab abal moom, ki ko abal rek mooy jëriñoo, yow mi ko able Yàlla rek moo lay fay, waaye loolu ci am dara. Fekkee abal la tudd, bokkut ak luye. Fekkoon luye ay kayit la, ñuy seet charte ya.
Waaye abal moom danga ko abal, Yàlla rek moo lay fay lu baax la nga def, waaye dara la waru cee jóge dem si ci yow. Allahu.
Kon mbokk yi ngeen déggee noonu, maa ngi laaj ñaata nit ci la mbooloo di commencé?
Ci ñett Ci ñett la tàmbali ci sharia.
Julli mbooloo.
Fu ñett am rek mbooloo la léegi. Allahu taala alam.
Kii moom itam gannaaw ba mu nuyoo ñaan fan wu gudd, wér gi yaram, ñaan na ñaan yu bari, nee na ñaari rakkay fajar wan waxtu lañu ko war a jiital ak wan waxtu lañu ko war a yéexee ci ñaari rakkay suba?
Duñ ko jiital mukk, duñ ko yéexee mukk. Ba ta jotee rek, ba ta fajar jotee rek, ñu jël ñaari rakki fajar. Amaa ku mu faat nag, kooku bu ko neexee mën na ko fay feeg zawal jotagul, waaye du lu ñuy jiital ak lu ñuy mujjee moom. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Kii nee na wayjur wu faatu te ajiwuloon Màkka, ndax manees na ko ajali Màkka ak yan jamono lañ ko war a mën a ajali?
Waaw, bu ko neexee de mu coobarewu ajali ko Makka, moom mi nga xam ne kooka moo ko jur. Waaye nag du lu ko war. Su wayjur wa amoon kàttan, amoon alal, saggan ba demul Makka ba dee, loola bor la bu nekk ci loosam, ay doom nañ ko ko fayal, ndax bor la bu nekk bu mu gàddu. Waaye nag comme moom amutoon paas, amutoon kàttan, wala amutoon ak wér, aj Makka waru ko woon ba dee na, kon moom yóbbuwul benn xaq, aj ga waru ko woon. Doomam nag su coobare woo dem ajali ko, yokkal ko aw yiw la, ndax doom lu mu defal baayam ñu fay ko ko, lu mu defal yaayam ñu fay ko ko. Bu ko jàngalee Alquran day mel ni moo ko doon jàng, bu ajee day mel ni moo doon aj, ndax waladu min kasbi abiihi. Wallahu taala alam.
Nee na su fekkee ne wayjur waa ngi dund waaye dafa mënul dem, mu jël ci alali wayjuram ajali ko, ndax loolu war naa mën a nekk?
Waaw, bu fekkee wayjur waa ngi dund te am na alal jum mën a demee te demut, dañuy seet. Li ñuy seet mooy ndax bi mu amee alal ja te mën a dem, ndax booba la demutoon wala bi mënula dem la door a am alal ja. Bu fekkee bi mu mënatul la ko door a am, aj waru ko ndax istitaa bi moo manqué. Bu fekkee nag ba mu koy am booba mënoon na daa demut, kon dafa sàggan, kooku day nekk lu war ñu yool kenn wala yebal kenn mu fajal, mu ajali ko aj googu, ndax lu war la. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Kii nee na maa ngi laaj lu jëm ci wàllu laab, rawatina lu jëm ci wàllu lu ñuy wax ndox. Ndax damay faral di gis ñoo xam ne du ñuy ferlu, mooy fi ñuy sawee, fi ñuy bàyyee ko ci saw bi day gaaw lool. 2 minute daal mën nañ cee saw pare ci takkaat muy jaaw yoon. Mu loolu lay laajte daal, pour ñi dul ferlu, loolu bëgg nga waxal.
Waaw, ñooñu sobe day nekk ci seen yére toujours. Gis nga, jigéen rek moo mën a tuur ndox, daa tuur ndox daal di jël ndox raxasu dem, dara du ko ca fekk. Góor moom gune rek moo ko mën. Gis nga gune gu góor fii demagul ba romb 30 at ba 40 at, gune gu góor moo mën a colal taxaw rek saw muy dali fële, gune gu góor. Waaye mag moom bu ko defee ay tànkam lay saw rek, dégg nga, ndax machine bi moo ko dul mën a téye. Su ko defee nag, kooku nga xam ne machine bi mën naa colal fu sori, amagul 40 at, kooku bu ferlu lu yàgg saw mi dina jeex. Waaye gannaaw 40 ans, góor bu sawee war na fa taxaw as ndiir, li ci kaw wàcc, comme ni ko téere bi waxee, mu ne wajaasal istijmaaru min bawli dakar ka gaitin. Waaye dafay wax it ne dafay def saltu ak nadru, mu ne ko wa shaddada, na jël di ko xëcc, di ko ratt muy wàcc, taxaw mu ñendiku ba la ca kaw wàcc. Muqaddima ne min aslihi ila busratihi, ku koy natru mooy ferlu. Bu ko defee ab diir nag li nekkoon ci kaw yëpp wàcc, wala mu dox ay jéego dellu si waat, door a ko raxas. Su ko defee mu jeex. Su ko defee du jeex, day dem mu wàccaat ci tubéyam, nekk ci ay yéreem, mu julliwaale sobe sa. Te loolu mën nañ ko cee buggal ci bàmmeel, ndax Yonent bi dafa ñëw Taxaw ci armeel ya, daal di ne ñaar ñii de innahuma yu'addabaani wa ma yu'addibaani wa yu'addabaani fi kabir. Ñaar ñii ñu suul, ñu ngi leen di bugal, waaye bugale wuñu leen sax jëf ju bari ju rëy. Mu ne kenn ki da daan rambaaj. Rambaaj mooy toxal wax yóbbu ko fii nga xam ne ñooñu lañ ko doon nëbb, nga yóbbul leen ko ci anam ak yàq. Loolu mooy rambaaj. Bu ko def dañ koy bugal ci bàmmeel. Mu ne kenn ki nag moom bu sawar rek day dal di jël kanam rek ñëw ci tubéy ji wéy, mu toq ci yéreem, muy julleeg sobe sa. Kon loolu lañ koy bugale. Mu daal di jël benn wànqasu tàndarma, daal di ci jàng, daal di ko sampal ku nekk ci armeelam ne Yàlla na leen yërëm fii woowagul. Loolu gudd la, wax ci gudd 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 moo ci aju. Ndax lu tax mu jàng ko samp ko fa, lu tax mu ne feek wowul? Xam nga loolu ci la nit ñi jàppoo ne bu ñu armeel yi ñëwee buñ ko bay, nañ bàyyi ñax mu tooy ma nekk ca ba mu wow ñu door ko bay. Ndax bant bu tooy la sampoon ci xabru, ñaan ca ne Yàlla na leen yërëm maalam tey ba saa feek wowul. Yooyu yeneen mbir la yoo xam ne ci usul yi gudd na. Wallahu taala alam.
Comme njàng mu xóotu ngi noonu te bari na ñu koy def nag, ak a bari ñoo xam ne seen saw duñ fa am 2 minute. Kii nee na damay laaj, soo xamalee nit kasetu musique, ndax danga ci am bàkkaar wala déet?
Moom daal damaa bëggoon mbirum musique moom ñu koy laaj musique kër yi rek. Ñun daara ji daal ñoom xamuñ musique moom. Wallahu taala alam.
Sama laaj bu mujj ci sama loxo fii mooy ma jox la ngeen encore. Kii nee na sëriñ bi maa ngi laaj Isa ibnu Maryama mi ñu fi doon wax léegi, fan la faatoo ak fuñ ko denc? Loolu lay laaj.
Alquran de daf ñoo wax ne dem na, faatu na, dem na ci Yàlla. Waaye ñu ne ñu def dellu si. Dana dellu si kooku nag, hadis yu wér ñëw na di wane ne Isa dana dellu si. Li ñu Alquran weddil daal mooy banu Israël ña ko doon fexeel du wut ne ñoo ko rey. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Reyuñu ko, daajuñu ko. Al asxarbuuti mooma la Yàlla wadd deru Isa ba mu niroog moom. Kooka lañ jàpp, rey ko, daaj ko, waaye du yonent Yàlla Isa. Version bi nga xam ne moom la suñu Alquran indi moo di loolu. Ñoom nasaraan yi nag version bi ñu indi mooy Isa la ñu rey, daaj ko, ba tax nag ñoom ñu mujj topp loolu ñu daaj, far di jaamu loola le. Kon yonent Yàlla Isa suuluñu ko ci suuf ak deeyam sax, ndax deeyagum na ak dee. Loolu am na ay wute yi ci yu bari, te Yàlla indiwul ci Alquran luy wane ne dee na wala boog luy wane ne deewul, ndax dafa wax rek ne Yàlla ne koon inni mutawaffiika wa raafi'uka ilayya, danaa la faat te yëkkati la nga jëm si ci man. Ci man jooju la gaa ñi firee asamaan. Wa raafi'uka ilayya, ñu ne Yàlla, te Yàlla wax dëgg nag nekk ci asamaan bu koy wax wa raafi'uka ilayya. Loolu moo tax ñu ne Isa dina wàccaat. Ay wax yu bari ci nekk, bu demee ci téere tafsir yi dina gis lu bari, waaye nag bàmmeelu Isa moom amul ci kaw suuf si. Wallahu taala alam.
Jazakallahu xayran. Kon Lamine, nga indi quelques laaj. Ñu fàttali ne suñu imam Moustapha Diop mu ngi fi. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy wax ne ko ñu ngi koy bàyyi xel, incha allah. Il faut mu jox ko mu def ci ay kàddu moom itam bu soobee Yàlla, ak suñu mbokk mi Cheikh Tidiane Gaye, ci mu gën a gàttee balaa ñuy jëm ci fajar bi des na.
Waaw, léegi moom dafa war a jeex rek.
Salaamaaleykum. Kii mu ne mu ngi lay gërëm, dinañu ñaan Yàlla fan wu gudd ak fay bu mat. Mu ne day laaj ndax normal na nit ki jàpp gannaaw bu mu sangoo rek te yaramam muusagul.
Njàpp li dafa jiitu te war yaram bu muus li dara. Nit ki daal bu sangoo, moo xam sangu ordinaire la wala sangu farata la, bu ko neexee buy sangu farata mu boole koog njàpp la, bu ko neexee mu sangu ba pare door a jàpp. Njàpp daal moo yaram bu muus te ñooy jotewul dara. Bu ko neexee mu jàpp, dara nekk ci, wallahu taala alam.
Muy laajte ne léegi ndax ab jullit mun na maye Benn ci organam yi gannaaw bu mu dee, comme niñ koy defee fii léeg-léeg da ngay signé ne bu ma faatoo ci lu mel ni accident bu ñor boo xam ne dee gi day xaaraat, comme niñ koy waxee, maye naa sama xol bi wala maye naa sama dëmbeel yi wala maye naa sama nangam daal, sama res wi daal.
Ndéet, sañu ko, sharia daf ko koy aayee, ndax xam nga nit ki moomul boppam, nit moomul boppam. Dafa am ci lu ñuy tuddee ci usul, muy la théologie, lu ñuy tuddee al kulliyatul xamsa, les cinq communs, les cinq biens communs, nga xam ne kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Loolu juróom la, al kulliyatul xamsa la ko usul tuddee. Nit ki nag boppam, bakkanam bi ak jëmmam ji daf ko moomul moom daal. Donc sañu cee maye dara, war la ci sañ te maye. Sa doom ji moomuloo ko yow daal, boo ko reyee ñu jàpp la. Donc Yàlla ko moom, sédd ci société bi ak ndey jeeg baay jeeg yi demee ni ki noonu. Kon nag nit ci boppam, nafsu ak jismul insaan mu ngi bokk ci kuliyatul xamsa. Kon kenn moomu ko yow kenn ba sañ koo maye. Wallahu taala.
Kii prêt bancaire boo xam ne daf ko jël ci banque bi, ndax loolu riba la? Te buy riba, lan mooy leneen lu mu fa mën a dendale daal?
Xaalis bu ñu leb ci banque bu nekk rek riba lay doon, bu mu doy kës banque islamique. Waaye buy riba itam dagan na, ndax li ko daganal mooy dafa amul pexe. Nit ko loru moom, medd sax daganul, waaye mën na ko lekk. Bu xamee ne moom bu lebut wala bu jëflantewut ak banque bi, liggéey bi du sotti, xaalisam bi doo am fu mu ko denc, doo am lu mu jëndee kër gi, il est obligé mu jëflante ak banque bi, leb ci banque riba bi, du ci am bàkkaar ndax amul pexe. Wallahu taala alam.
Kii mu ne moom day laajte lan la ñuy wax ci góor ñi nga xam ne bu ñu dañuy bàyyi seen soxna su njëkk gannaaw bu ñu amee soxna su bees daal.
Waaw, loolu de wax dëgg dajeeguma, mosuguma gis góor gu bàyyi soxnaam su njëkk rek ndax am na keneen ku bees, mosuma koo gis. Waaye xam naa bu gisoon ku ko def daal, mu laaj ko lu tax nga def lii, fa la tontu li gën a leeree. Wallahu taala alam.
Mu ne kii moom mu ne day laajte lan nga xalaat ci dirigeant boo xam ne respecté wul règle islam yi, jiitekat boo xam ne respecté wul règle islam yi.
Waaw, xëy na mu jiite leneen lu jëm ci feneen, waaye ku jiite lu jëm ci lislaam moom, lépp loo xam ne ay yoon la jëm ci lislaam, danga ko war a ormaal te topp ko. Bu fekkee nag dafa diriger leneen lu jëmul ci lislaam, loolu moom beneen mbir la, waaye ku jiite lu jëm ci lislaam moom dafa war a xam yooni lislaam yi te war ko respecté, topp ko, ormaal ko. Wallahu taala alam.
Kii di laajte mu ne lan mooy rolu jigéen bu am jëkkër, bu marié, bu fekkee dafa bëgg a am doom yu baax ci mariage boobu?
Loolu de mooy l'islam wal mar'a, la femme, islam et la femme la, loolu gudd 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 la. Waaye bokk na ci daal li Yonent bi wax rek, na topp julli, na def julli juróomam, war weeru kooram te topp ci këram. Bu amee doom ñu yaakaar mu baax, bu dee dem aljanna. Wallahu taala alam.
Mu continuer di laajte mu ne lan nga xalaat ci jullit boo xam ne dafay dugg ci yëfu jàmbur yi te yoonam nekku ci?
Waaw, su ma ci waxee sama xalaat, mën naa ñàkk a nekk dëgg. Na ma laaj ci lislaam xalaat rek, waaye sama xalaat moom amul solo man. Bu fekkee lu lislaam xalaat la daal, lislaam moom bëggut ci loolu ci ab jullit mu di ko def. Man nag sama xalaat moom indeeguma ko ci, wallahu taala alam.
Kii moom laajteem bi Sénégal la ko jëmale. Mu ne lan nga xel, lan la, mu ne gouvernement bi dafay financer ay projet jëmale ko ci étudiants yi wala jeunes yi, xale yi, pour léegi ñoom dañoo war a fay. Fay boobu nag am na intérêt bu ciy topp, ndax intérêt boobu léegi dagan na wala riba la? Xam naa ne loolu la ko mën a laajte daal, ndax Licite la, ndax d'accord nañ ci daal wala illicite la daal?
Ndax sama branche man théologie laa xamoon, bu fekkoon grammaire arabe la wala ay règle charia dinaa ci gaaw tontu. Loolu daal li gënoon. Président bi dem fi waaj ñëw, xëy na gaa ji ñëw fii, mooy ministre affaires étrangères moom moo ci mën a tontu. Wallahu taala alam.
Kii mu ne moom gannaaw bu mu la nuyoo mu lay ñaanal. Mu ne laajte mooy ba as ndaw soo xam ne jullit la, léegi nag bëgg a takkante ab sëy ak koo xam ne duwul jullit, wala ki duwul jullit bëgg koy takk sëy, mu wan ko ne ko mënul koy sëyal feek duggul ci islaam. Bañ d'accord ca sëy ba ñu takk ko. Bañ ko takkee rek waaja jàll bi ko ne voilà jeex na, man bokkatuma ci, demal ci sa diina jaamu, ma dem ci sama diina jaamu. Léegi sëy bi lan la ci islam bi?
Waaw, islam li ci am mooy ñu tas ko rek. Ida irtadda ahadu zawjayni kay, kooku fasxu la. Dégg nga, jullit daganut mu sëy ak góor gu nekk tëb jullit ak ci diine ju mën a nekk, loolu daganu ci. Ñun góor yi jullit lañ may ñu mën a takk jigéen ju nekk ci jeneen diine, muy nekk catholique, ñu may nit ñi loolu, waaye safaan ba mënul nekk. Waaye ji nag bu fekkee dañ ne ko dañ la may ndaw si fekk tuub la, mu ne tuub naa, ñu may ko ko, dañ ko mayee mu ne tuubbi naa, dañ koy tas rek. Ndax condition ba loolu la woon, bu condition ba yàqoo nag léegi ida fuqida charte, borom bayaan ni ida fuqida chartu udima al mashrutu minhu. Mbir bu ñu ko conditionné ci mbir, bu condition ba yàqoo dañ ko ajale, day yàqoo. Wallahu taala alam.
Kii mu ne moom day laajte li ëpp ci suñu jigéen ñi du ñuy sol, muy laajte du ñuy muuru. Léegi muy laajte nag lan mooy raison bi nga xam ne moo nekk ci gannaaw loolu.
Jigéen daal yaramam yépp awra la ba mu des xar kanamam ak cati loxoom, loolu la téere ba wax. Kon loolu dañ ko war a sàng. Amaa nag xijaab ci anam goo xam ne waa xeet sàngam nii lañ koy defee, marocain yi jàllaab la ñuy sol, jël gurtungal def ci seen bakkan, saoudien yi am ñoo xam ne kanam gi sax dañ koy dëpp. Loolu moom colu aada la, du colu lislaam. Colu lislaam daal mooy yaram bi ñu sàng ko, xar kanam bi rek ay génn ak ñaari tenq yi, noonu la. Waaye xijaab pour niru diwee nag bokk ak diwee nag bokk ci nangam, loolu moom bokk la lislaam. Wallahu taala alam.
Kii mu ne day laajte benn góor bu takk as ndaw, ñu am ay doom, am famille, ba mu yàgg ñu far divorce, ñu far sëy ba tas. Bu sëy ba tasee, jëkkër ji moom abandonné doom ya, ne du leen defal dara daal. Teg ci di wax naan parce que xale yi du ñu baax, ba loolu tax na mënu leen defal dara.
Waaw, moom daal bu sëyee ak jigéen ba ñu am ay doom, li ko sharia sant daal mooy doom yooyu ay doom lañ, mu toppatoo leen, yar leen, jàngal leen, faj leen, dimbale leen. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ko war. Amaa nag danañu baax, duñ baax ndax seen yaay nangam ci nangam, loolu moom dañuy seet ci kanam rek. Lam bi jeeg moom ca doom yi rek lay feeñee, bu boobaa ñu xam ndax lu mu wax dana amam déet. Wallahu taala alam.
Mu ne lan mooy àtte ki nga xam ne danga ko bëgg a, danga ko war a dimbale, waaye fu dimbal li yeggee ci moom rek mu yàqu ko, taxaw di sàkku beneen dimbal?
Waaw, aji dimbale moom li ko war mooy muy dimbale rek. Xam nga àddina moom yett rek la, ngay dimbale rek wala ñu di la dimbale. Diggante bi moom bariwut. Moom daal da ngay del dimbale rek, bu la amul dañ lay dimbale rek. Bu diggante bi nag am na ñu fi des waaye bariwut. Kon nag léegi na tànn moom ci ciy bokk rek. Fi ngay dimbale nag da koy yàq, da koy yàq sa yoon waru cee nekk. Te war a dimbale mu daf laa war rek. Wallahu taala alam.
Kii mu ne léegi wax nga ne pour ñuy compter ci mbiru takkum jabar la nag, dañu war a commencer ci benn. Waaw, léegi nag lu tax alquran moom bi nga xamee ne mu ngi lim def ne ñaar, ñett, Ñeenti jabar. Léegi loolu lan moo ko waral? Ba pare commencé wul ci ne benn nga war a am, jógee ko fa am ñaar wala ñett wala ñeent, mais def ne ñaar, ñett, ñeent.
Waaw, dafa dégg rek, dama ne compte ci wolof buy compte ci benn lay tàmbali. Loolu laa ko wax, ma ne moo tax yonent bi njëkk a am benn jabar, jotul am keneen ba kooku faatu, mu door a tàmbali nag am benn, benn ak benn ak benn ak benn. Mu Aïcha ak Sawdatu daanaka ñoom la takkandoor, kon ci ñaar la tàmbalee. Wax ji li mu déggul ci wolof rek mooy wolof daf ne wàññi ci benn lay tàmbalee. Moo tax yonent bi tàmbalee woon am benn jabar. Loola tekkiwul nag ne daf koo téye kóolare tax amul beneen jabar ba mu dee. Loolu laa doon leeral, loolu rek la. Amaa nag masalam lu tax Yàlla tàmbalee masna wa sulaasa wa rubaa, boobu beneen kii la, beneen chapitre la, beneen bunt la boo xam ne su ma ci duggoon tey, lu tax Yàlla wax ko ak loolu muy tekki ak lan la ci wax ay wax dafay gudd, presque mënees na cee def ab téere. Ndax Yàlla daf leen bëgg wan nit ñi ne góor ñi am solo, mais bu leen def kenn. Moom kay def leen ñaar ñaar, kër gu ne na ci ñaar nekk, wala ñett ñett, kër gu nekk na ci ñett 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 nekk. Di ñaax góor ñi mais yow góor gi nag boo feebaree ba ñàkk solo, waaye yemal ci kenn. Loolu masna wa sulaasa wa rubaa, wa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida. Boo ñàkkee solo ba ragal na nga doo jub nag, ah, waaye yemal ci kenn. Waaye bu la amul kay ñaar, ñett, ñeent. Waaw, loolu la bëggoon a wax. Wallahu taala alam.
Kii moom mu ne day laajte léegi booy julli mu yàqu, nan nga ko war a jagee daal?
Waaw, xeetu yàqu wu ne am na nuñ koy jangee. Am na xeetu yàqu woo xam ne du jàngooti. Am na xeetu yàqu woo xam ne du jàngooti. Am na jàng.
Waaw, muy laajte bii nga xam ne borom mu ne day laajte su sa julli yàqoo nan nga koy jangee daal.
Waaw, ayit.
Mu ne day laajte ku sa julli yàqu nan nga koy jangee. Dafa bëggoon a xam nan la ñuy jangee julli bu yàqu daal.
Waaw, julli daal nii ñu koy jangee moom lañ tuddee sujudu sahwi. Waaye nag daa am julli goo xam ne su yàqoo du jàngooti, day yàqu faw. Boobu mooy julli goo xam ne la ko yàq mooy borom dafa bàyyi farata, kenn mënu ko jàng. Am loo xam ne nag boo ko bàyyee te jàngoo ko, julli gay dana yàqu, boo ko jàngee dootul yàqu. Loolu mooy ku bàyyi sunna benn wala ñaar wala ñett. Bu fekkee daf ko wàññi bàyyi ko te mu mat ñetti sunna wala ñaar, bu taaya ba mu des sëlmal, Maalikee dañ ne na sujjóot doora boo lañ tuddee xabla salaam, doora sëlmal. Bu fekkee nag li ko bëgg ayibal ak lu dolleeku la, Maalikee dañ ne bu taala taaya ba sëlmal na sujjóot, loolu mu di tuddee baada salaam. Sujjóot baada salaam nag boo ko fàttee ba déwén, nga ne julli daaw ba amoon na, waroon na ma, defuma ko, da nga koy def léegi. Sujjóotam xabla salaam nag moom boo ko fàttee te yàggut, da nga koy dabaatal, bu yàggee julli ga day yàqu, sujjóot ga yàquwaale ci. Wa tadrikil qabli ma qurbi salaam wa tadrikil baadi walaw min baadi am. Wallahu taala alam.
Laaj bu mujj bi mu ne moom day laajte ndax yàpp yi yëpp dagan nañ ba mooy mbaam xuux.
Déedéet, yàpp yëpp daganut, waaye mbaam xuux daal moom daganut. Yàpp yëpp nag du ni ñoo dagan, waaye mbaam xuux moom daganut. Wallahu taala alam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Comme ni nga wax, ni ngeen ko xamee rek, mbir mu ne mujjantel bi moo ci gën a am solo. Ni ngeen fi toogee ba léegi, xam-xam moo tax ngeen toog fii, te xam-xam mooy génn ba léegi, ngërmandeel Yàlla ak ngërmandeel mu ngi wàcc. Ñu noppee sëriñ bi danañu ñaanal, insha Allahu, ñaan googu ñu fexe fekkee ko. Ñu jox sëñ Moustapha Diop, waaye balaa loolu ñu xamal leen ne Mansour Ndiaye nee na Washington le 12 la, muy samedi, Moustapha Guèye dana fa defi conférence, incha Allah.
Ñaan ak Papa Hadj Abdou Aziz Sy Mbaye Ndiaye Maodo nee na mu ngi ko yëgal mbooloo mi, daañu ko def fii la 14 incha Allah. Kon loolu itam ñu ngi leen ko yëgal, di leen ko fàttali. Kon léegi Sëriñ Moustapha Diop, kon ñu jox la micro bi, du ñàkk loo ñu indi lu am njëriñ, ndax yàgg nañ laa dégg ci rajo ngay waxtaan lu am njëriñ te nit ñi xam nañ la, te it am nga shawqa ci Moustapha Guèye ba muy defee conférence fa ngay fanaan ba bët set. Kon Moustapha Diop, fadal.
Imam war nga préciser.
Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di feeñal suñu mbégte bu baax ci guddi gi ak jataay bi, di guddi xam-xam, di guddi jaamu Yàlla, di guddi gu Yàlla barkeel, ndax moo nu ko wax. Kon nun ñëpp war na noo maase ci bég te yaakaar te xam ne defuñu lenn lu gën lii. Gannaaw bu ñu joxee farata yi ba.